Hadj Malick, dama foogoon ne dafa ñeme koor, waaye koor gi da ko rek daal di jàpp. Alors Moussa, ñu dooree Cheikh Diop ak li nga xamante ni moom mooy yéenekaay bii di L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur door na mbir mi ak itam lu soxal wàllu yoon, pôle judiciaire financier. Jàppal na itam ci nataal bi ñu ngi ci gis ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop. Jamono yi nag diir gi nga xam ne moom la ñu ko diir ak itam jafe-jafe yi nga xam ne itam moom la rek daal di nekk lu soxal itam di dugg mbalaanu kiiraayam. Xam nga ne boobaak léegi ñu ngi koy waxtaanee ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na askan wi, dina amam déet. Mu mel ni nag L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax ak ñetti ponk yoo xamante ni daal na ci nas bu baax a baax mbirum Moustapha Diop. Ci yooyu la jamono itam moom maître El Hadji Oumar Youm lu pul benn yoon ki nga xam ne itam moom moo yor kaddu gouvernement bu Sénégal. La mu xamle itam mu di moom maître Oumar Youm, kii di Sare mii rek joxoñ baaraamu tuuma ki fi nekkoon njiit bu réew, waxtaan na ak moom. Nee na nag état bi moom mooy responsable ci lépp loo xamante ni nag dal na Farba Ngom mi nga xam ne moom mooy maire yu Agnam. Beneen ponk la woo xamante ni toftal na ko, mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur ak itam la xew ca Gàddaay, kenn koo xamante ni dañ ko bëggoon a kidnappé, ab militaire déguisé moom moo doon rek daal di amal lu ni mel. Ñay complice itam bokk nañ ci ñaari soxna ak kenn ku góor. Ñoom ñooñee nag ñu ngi yoroon benn 4x4 boo xamante ni dañoo mujj rek daal di daw, ma nga xewee ca Gàddaay. Leneen lu xew ci réew mi ba itam am jafe-jafe mu di entrepreneur yi ci la jamono nag jàppal ne njëg li daal dinay rek daal di kase. Leneen ci loo xamante ni itam gisuñu aw ubbite ba mën a doxal li nga xam ne moom moo di seeni ay business, mu nekk jafe-jafe boo xamante ni ñu ngi koy yëg bu baax a baax, rawatina commerçant yi. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu ñëw ci Enquête yéen.
Enquête di kat bu baax a baax ci scandale foncier, la racine du mal rek daal di dippee lu ni mel. Weñ waa nga demee ca mbànj xaan nga, ndax itam lu soxal coowal suuf fii ci réew bu Sénégal, boobaak léegi ñu ngi ci addu jeene ba Seydou Ba. Enquête moo ni xëy Le Quotidien ak itam nouvelle dégradation de sa note souveraine, réew bu Sénégal ak itam taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Li ñu jot a fësal ne ci wàllu koom, ku moywul mënees nañu rek gën di nërmeelu wala bokk lu bëri ci loo xamante ni dees nañu koy bëgg, mënees nañu ko bañ a am lu soxal wàllu woowee fa ñu jóge ak itam fa ñu dal. Loolu lépp dikkaat na ci bu baax a baax. Le Sénégal en dessous des standards la rek daal di dippee lu ni mel moom Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen Le Soleil national, jant wi dikkaat na bu baax a baax ci intégration bu pêche dans sa nouvelle loi d'orientation agro-sylvo-pastorale, le sens d'un repêchage la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Gis nañ ci tam li nga xam ne moom moo di Le Soleil dikk ci ak benn ponk, ñaareelu pàcc wi daañ ci dikkaat bu baax a baax.
Dikk ci Libération.
Libération ak itam li nga xam ne moom moo di certificat nominatif d'obligation ak itam li nga xam ne moom moo di titration, voilà, exactement, pour couvrir li nga xam ne nag moom moo di yenn achat ay équipement de sécurité entre guillemets la rek daal di xëy fësal nébuleuse ci lu toll ci 278,817 milliards de francs CFA ci weeru février jàpp weeru mars atum 2024. Juróomi ponk yoo xamante ni dikkaat na ci moom Libération. Ci ñaareelu pàcc wi daan ci dikkaat la xew itam ca kaso ba ak itam Assane Diouf mi nga xam ne teg nañu ko loxo ak itam Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moom moo yoroon communication bu maire bu Agnam. La ñu wax li nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi, jàppale nag mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, ñu dikkaat ci beneen ab Tribune dikkaat bu baax a baax ci yenn ci ay arrestation yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal.
Ñu ñëw ci Tribune.
Ñenn ci ñoo xamante ni nekkoon nañu ci nguur gi fi woon te yi dee jamono ñu jël leen di leen tëj ci kaso bi. Nee na reddition la wala règlement de compte la rek daal di dippee lu ni mel. Laaj la wu mu samp. Gis nañ ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom ak itam Tahirou Sarr, ba ci sax ki nga xam ne nag moom moo di Lat Diop. Lu bëri ci ñoom dikkaat nañ ci bu baax a baax jeena ba Seydou Ba.
Walf Quotidien.
Double dégradation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di note bi fii ci réew bu Sénégal, hausse des prix ak leneen lu ci toftalu, à fond dans le dur la rek daal di dippee lu ni mel. Ci nataal bi gis nañu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Waxtaane nañu La xew ci aéroport international Blaise Diagne, xam nga itam ki ñu ko dénk moom Cheikh Bamba Dièye waxtaan na jafe-jafe yi foofee.
Les Échos.
Moom Cheikh Bamba Dièye la rek daal di xëyee jaare ba Seydou Ba ay nit yoo xamante ni itam dees nañu leen a dàq bu leen yeboo ci la jamono itam ñu daal di defar seeni saak, ndax itam atum 2022 ak atum 2024 lu toll ci 275 jëm 938 ci ay agent yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku. Mu mel ni nag mbir mi dafa def aw flèche woo xamante ni la toftalu ci doomi aadama yi fa jël bëri na lool. Mu soxal itam njiit bu réew bu Sénégal ak itam ki yor kàddu gouvernement bi, lenn ci loo xamante ni itam yëkkati woon na ko moom Sare ne Macky Sall moom mooy chef de gang bi. Jàppal na itam bëri na ci ñoo xamante ni nag daal nañ koy joxoñ baaraamu tuuma ci lu bari jeena ba.
Ñu ñëw ci L'As.
Fuite de gaz sur le champ GTA, mu mel ni nag mutisme mi nga xam ne nag moom lañ ci nemmeeku jëm ci autorités yi, maanaam gouvernement bi, tekk tekkaaral wi nga xam ne nag moom la amal ci wàll wi, crise ba nga xam ne itam moom moo xew ci aéroport international Blaise Diagne. Ci la jamono itam ñu ngi jëm ci licenciement lu toll ci 500 ci ay liggéeykat yoo xamante ni nag ñu nga woon foofee ca aéroport.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Pop ak itam kàddu yi nga xam ne nag moom Abdou Mbow daal dina koy yëkkati jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Sare, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ak itam li nga xam ne nag moom moo di xew-xew bi fii ci réew bu Sénégal. Nee na ñi ñu dénk réew mi jamono yi nag du ay mbirum een ak yeneen yu ñu xeetoo, ndax sénégalais yi am na lenn ci loo xamante ni moom la ñu tal, muy lu ñu def ci biir yi ak itam koppar yu ñu mën di yot di faj li nga xam ne nag moom moo di seeni ay soxla.
Ñu ñëw ci Source A.
Moom ki fi nekkoon njiit bu réew la xëy daal di fësal nataalam, Macky Sall en danger la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam lenn ci loo xamante ni itam waroon na mën a yomb ci réew bu Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñooy prisonnier ca Maroc ñu leen di indi fii Assemblée nationale nag jamono yi daal dinay passé ci li nga xam ne moom moo di vitesse supérieure jeena ba.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam lu soxal suppression bu loi d'amnistie wi nga xam ne itam ki fi nekkoon njiit bu réew moom président Macky Sall moo ko amaloon ci réew mi. Njiit bu Afrikajom Center moom Alioune Tine def na ci li nga xam ne nag moom moo di aw taxaw seetlu. Lañ la ci wax mënees nañu koo yër ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Daanaka mel na ni kuy wane li nga xam ne nag moom moo di yoon bi.
Ñu jeexale ak Record.
Record ak itam mondial 2026 Soudan Sénégal ni ki 22 fan ci weeru mars wi nga xam ne moom la ñu nekk la ñu nemmeekul mbir mu ni mel. La bataille mu mel ni nag de Benghazi aura lieu. Jàppal na itam Togo daañu ko amal 3 fan ginnaaw bi foofee nga xam ne nag moom moo di ca Diamniadio. Ligue 1 ak itam 16e journée bi, Gorée ak itam Jaraaf Kal Walidane chute, page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Record moom moo ci dikkaat. Record itam dikkaat na ak ki nga xam ne nag moom moo di Pikinois bile di Ama Baldé, le Pikinois introuvable la rek daal di dippee lu ni mel. Nataalam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk bu Record. Record nañuy amee L'Observateur noonu la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ma bàyyi la nga wéyal jeena ba Seydou.
Di la gërëm bu baax a baax Cheikh Diop ci li nga ñu yëral li yéene kay xëy tey. Incha Allah dans la deuxième partie danañu ñëwaat gën ko yaatal. Alors tey Cheikh, fi ñu rek daal di taxaw moom mooy lu jëm ci wàllu reddition des comptes ak yenn teg loxo ñu rek daal di nemmeeku ci.